Amul kenn ku ci masa wax ni dafa xaraam. Masala la moo xam ni maanaam dafay wër ci diggante mu baax la ak makruh la ak mustahab la. Ñoom ci jamono jii buñ ñëwee dañ naan la xaraam la, comme masalatu tawassul, ngay ñaan Yàlla, ñaan ko ci barke diw, ci darajay diw, bi jaahi fulaan, bi barakati fulaan, ñaan Yàlla ci tawassul gu mel noonu. Depuis jamono yonent bi ba tey, ba ci jamono ju mujj jii, ci 100 at yii, amul benn boroom xam-xam ci àdduna, ci lislaam, bu mas a wax ni dafa xaraam. Amul. Maa ngi ci défier ñépp. Amul benn boroom xam-xam ci àdduna, depuis ci saxaaba yi ba ci 100 at yu mujj yii ci lislaam, ab boroom xam-xam bu mas a wax ni xaraam na. Dëgg la, wuute nañu ci, waaye wuute ba ci ñetti anam la. Jumhurul ulama nee nañu mu baax la wala mustahab la. Lu ëpp ci borom xam yi nee nañu mu baax la, dagan na, sañ mooy sañees na ko, wala ñu ne mustahab la, soppees na ko. Am na ci ay borom xam-xam yoo xam ne nee nañu sib nañu ko, sib nañu ko. Kon xilaaf bi yépp dafay wër ci diggante sibeel akuk dagan akuk soppeel. Lépp xilaaf bi ci loolu lay wër. Même Muhammad ibnu Abdul Wahab ba muy wax ci masala mii, waxu ci xurma, dafa ne salafu saalix ñii sib nañu ko, ñii daganal nañu ko.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Vidéo bi mbokk àndaale te ki ci wax di Abdou Lahad Sané. Li tax sax nag ma indi ko du jëmmi bëgg a taxaw ci masala bi, indi ci adilla yi nga xam ne moo ñëw ci leeral ne xeetu tawassul gi muy wax nii dafa xaraam ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko, saxaaba yi xamuñu ko woon, bal mën nga wax ñetti génération yi jiitu islam kenn xamu ko ci woon. Loolu taxu ñoo jug. Li tax taxu ñoo jug mooy ne masala bii nii fekkoon ne moom rek moo ñu wutaleeg ñoom, moom ak kuréel ga mu bokk, kon kenn duñu dégg. Waaye am nay masaayil yu bari yu ñu wute, bu ñu wutaleeg ñoom yu féete kaw yi yiis ko te duñ ci dégg muy def yi ahlu sunna. Kon duñu tomb ci piège yu ñëwaat di dugg ci masaayil yi. Moom mi ngi nekk ci ab kuréel goo xam ne ñoo ngi ami pas-pas ak i jëf. Waxuñu la boroom xam-xam bu ko mos a wax, waaye boroom xam-xam yépp ci saxaaba yi ba ci jamono ji ñoo xam dañ leen joxoñ ne boroom xam dañuy dëppoo ne ak réer la, bal dañuy dëppoo ne ak kéefër la. Mu nekk ci kuréel googu, noppawaale ko, toogaale ko. Suñ ko doon lim fii tey duñ fi jóge. Kon su fekkoon ne dañ koy défier wala wax ak moom ci masala yooyu, ci yooyu lañuy dugg ak moom, da yooyu ëppal solo mooy priorité. Fekkoon ne li desoon rek mooy ci masala bi ñu wutee ci ak ñoom, kenn dootuñu dégg. Kon sax mën na leen a boole ci waa sunna. Waaye li tax ma indi vidéo bi kon mooy lan? Mooy ne ngóor si dafa bokk ci man ñi ma xam ñi dàq jaxase masala diine. Masala gu mu jël da koy jaxase. Looloo tax ma ne moo dàq jaxase, mooy ñaari mbir yi moo tax. Mooy ne masala bu mu jël, su ma exagéré wul, naa wax ne musuma ko dégg mu dugg ci masala lu dul jaxase na ko jaxase goo xam ne nga naan kii fan la jàngi ak li mu wax ni fu mu ko teg. Waaye da koy jaxase jaxase goo xam ne moo tax ma ne moo dàq. Loolu moom laa jubluwaale ci dàq gi mu dàq jaxase ci ñi ma xam. Mooy da koy jaxase jaxase goo xam ne ku xamut xam-xam da ngay jàpp ni kii li muy wax xam-xam la, fekk ne xam-xam daa jaar nii mu jaar ne le. Moo tax saa bi may jël ay audio am di ci wax, liy jubluwaay bi mooy jëm koo dimbali mu dem jàngiwaat, waaw mu gëstuwaat, mu jàngi, ndax problème mu taasil la am. Te saa bu waxee nag ci duggee ci masala di nga xam ne dina dem gëstu, mais fi mu amee problème mooy taasil. Mu nangu ko mu bañ ko, ay nangoom taalib nangu ko ju bañ ko, da am problème réel ci taasil. Loolu moo tax ma indi vidéo pour wane jaxas yi nga xam ne da koy jaxase ci masala diine.
Li muy wax bal ñuy défendre moom la mu gëm sax waxuñu ko te am xam-xam. Te nag ci masaal yi ñu dugg yépp noonu lay def. Su mu duggee ci masala taqsimul bidaa, leeraloon naa fi jaxase yi muy jaxase ci xam-xam. Ba mu duggee ci masala, su ma juumal ci isbaal la woon, leeral naa fi jaxase yi muy jaxase ci masala. Ba mu duggee fii ci wàllu taarix, leeral naa fi jaxase yi muy jaxase, day jaxase rek, day jaxase rek, suñ jaxas day mel nag li ñuy wax xam-xam la. Jaxas yi muy def nag ñaari mbir yi la seetlu moo koy waral, mooy shahwa wa shubha. Yenn saa yi bànneexu bakkanam laa ciy sentir ak tayeef lay doon, yenn saa yi ñàkk xamam, réeri masaayil yi muy abordé moo koy waral. Yenn saa yi mu boolee ñaar yëpp, boole shahwa wa shubha. Kon dañuy taxaw fii woon mbokk mi ngóor si ni mu jaxasee ti masala bii nii, jaxase gu leer. Jaxas gi jiitu day doon benn tamhiid ngir nit ki daal di am compréhension ci li ñuy wax ak talbisaat yi muy def ci biir waxam ak ñoom ñu mel ni ñoom li ñuy def. Mooy ahlu sunnati wal jamaa dañuy tàqale jëmmi nit ki di woo keneen ko dul Yàlla sunu boroom. Dañuy tàqale nit ki di defi jaamu Yàlla di ko jege keneen sunu boroom tuddee ko wasila, ak ki nga xam ne Yàlla sunu boroom lay woo, moom lay jaamu, waaye nag bëgg am ci ku mu jaale ci ñaanam, ci kooku mu jàpp ne am na barke ci àqam wala ci darajaam, mu daal di ñaan Yàlla sunu boroom daal di jaare foofu. Mooy ñaan ci barke diw, ñaan ci barke yonent bi. Ahlu sunnati wal jamaa dañuy tàqale ki nga xam ne mooy woo yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko ñaan ak ki ñaan Yàlla daal di koy ñaan ci barke yonent bi. Dañuy tàqale ki woo yonent di ko ñaan ak ki ñaan Yàlla daal di koy taas ci barke ab sëriñam. Te dañ koy wax mu leer nañ. Fa di gën a taxaw di ca inkaar di ca taral mooy bi jiitu. Ñaareel bi lañuy indi wute ga ca am, daal di xamle nit ne lii wute gi day dellu ci fiqh. Ñu bari ca ñoom leeral ko nit ñi, daal di nag indi ñoom la nga xam ne moom lañ jàpp ne moo rot mu wér ci masala bi. Nañ jël kenn rek muy Cheikh Muhammad Abdul Wahab, ndax suñu waxee ahlu sunna wax yéen ñoom kooku nañuy askane mooy ne mooy sëriñ waa sunna. Tayib, kon kooku moom su waxee te dama jàpp ne kooku moom la ñuy topp, moom mooy indi masa biñ nekk. Kon moom su waxee moom kon dina weddi moom la mu wax, wax ji mu wax ne dañuy ñëw ñoom mel ni dañuy nëbb wala wute goccam wala yi ñëw rek taral rek di taral ci mbir ma ci masala bi sangam. Ànd ak ne masala bii nii wute nag masala bi ñoom baleen ahlu sunna di tare leen xam ne mënut a indi moom benn boroom xam-xamu lislaam laa wax mu nekk lislaam buy daganal ñoom la ñu nekk di ko tuddee wasila, di ko tuddee tawassul. Cheikh Muhammad al Wahab ci majmuu muallafaati Cheikh Muhammad al Wahab ci mujallad 2 page 41 dañ ko laajub laaj bu jëm ci masala bi. Di ko askanale ay wax di ko askanale Imam Ahmad ci tawassul bin nabi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaan ak li Imam Ahmad wax ak ñeneen. Mu tontu mu ne al-aashira qawluhum fi al-istisqaa laa ba'sa bi-tawassul bi-saalihiin wa qawlu Ahmad tawassal bin-nabi sallallahu alayhi wa sallam xaasa maa qaala innahu laa yustagaasu bi maxluuq fal-farqu zaahirun jiddan. Mooy ne kenn du xettalikoo mbindeef ak ñaan ci darajay sàngam, xettalikoo Yàlla sunu boroom ci jaarale ko ci darajay sàngam, loolu ñaari mbir ñaari wute yu leer la. Mu ne wa laysa al-kalaam mimma nahnu fii, ñun li ñu nekk ni di ko leeral nekkul ci loolu lañ nekk, ci ñaan Yàlla sunu boroom jaarale ko ci daraja kenn. Foofu dañ koy dugal ci baabu tax luñ tere bidaa, dañ ci ñëw. Cheikh Madou mooy wax de, mu ne fa kawnu ba'd yuraxxis bi tawassul bi saalihiin wa ba'd yaxussuhu bin nabi sallallahu alayhi wa sallam wa aktharu al-ulamaa yanha an dhalik wa yakrahu fa hadhihi al-mas'ala min masaa'il al-fiqh walaw kaana as-sawaab indana qawlu al-jumhur innahu makruh Fala nunkir ala man fa'alahu wala inkaara fi masaa'il al-ijtihaad, lakin inkaarana ala man da'a al-maxluuq a'zama mimma yad'u Allah ta'ala wa yaqsidu al-qabr yatadarra' inda dariix ash-shaykh Abdul Qaadir aw ghayrihi. Mu ne moom Cheikh Muhammad Abdul Wahhab masala bii nii, mu ne am na ñoo xam ne dañ koy daganal, am ñoo xam ne dañ koy ne dafay yem rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lu ëpp ci borom dañ koy tere. Moom sax ba mu ñëwee indiwut baatu xaraam, moom baat bi waa ji indi la indi karaha, war dañ koo sib. Sib gi nag mooy tere, mooy tere gi boobu dañ ci ñëw, mooy ren jaxas gi mu jaxase. Mu ne waaye masala boo xam ne ci masala fiq yi la bokk, waaye li xam moo wér ci ñun mooy li nga xam ne li ëpp ci borom dañ ko wax, waaye nag duñu taral, duñu blâmer ki nga xam ne moo jël benn avis, ndaxte masail yi masala ijtihaad kenn du ci blâmer kenn, benn du ci blâmer kenn, du tee nit ko da ngay leeral, dëgg ne lii mooy dëgg, lii la Yàlla wax, lii la sa wax. Su fekkee masala am ixtilaaf nag nga leeral ixtilaaf boobu, nga xool ka nga xam ne mooy jël beneen position mu da koo jël na dalil wala ko jël taassub. Cheikh Muhammad Abdul Wahhab lii la wax, Cheikh Muhammad Abdul Wahhab lii la wax. Kon itlaq gi itlaq moom aqallu shay bu itlaq ñoom suñuy wax ci mbir yi dañ naan xaraam la ñuy utiliser nangam nangam, loolu kon dëgg. Kii mooy Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, moom moo wax lii. Kon njaxas gi ñuy njaxas mooy li koy tàbbee ci yóbbu ci li mooy njaxas gi ñuy njaxas leeral gi ñuy leeral. Te moom Cheikh Maodo xam mu ne masala yii nii, mu ne Cheikh Maodo mi leeral fii ne ñoom kañuy inkaar, kañuy ŋàññ mooy ki nga xam ne moom mooy jaamu di woo di ñaan beneen mbindeef lu ëpp sax mi woo Yàlla sunu borom, di jublu ci ay bàmmeel di fa toroxlu, bàmmeelu Cheikh Abdul Qadir, bàmmeelu Cheikh Bamba, bàmmeelu Malik wala ñeneen, di fa dem ngir Yàlla daal di koy daal wala ñooñu daal leen di xettali. Mu ne ñooñu lañuy inkaar ñoom. Te ahlu sunna noonu lañ dem masala boobu ci lañuy ñoom ci lañuy taxaw di ci insister. Masala yii nii ci wàllu woo ci barke duñ fekk sax koo xam ne yow da ngaa jël ay nit di leen woo ngi soo duggee ci oto muy daanu nga ne fàllu, soo di dem ci bàmmeel di ko ziyaar, di ko wër, di ko tawaaf, di ko ñaan, ñu taxaw di la wax naan masala yi werante ci masala jaahu nabi ndax mën nañ cee woote. Desoon ci loolu rek ñu baleen. Naam, kon lii mooy njaxas gi jiitu. Ahlu sunna wal jamaa dañuy tàqale bu baax masail yi, xam nañ masala bii ni fi mu dugg, xam nañ tam liñ tax a jug, xam nañ kan lañ ciy insister ak lan la ñuy insister. Waaye li ñuy gën a insister mooy li ñuy tuddee wasila wala tuddee tawassul, te la muy dellu mooy bokkaale. Te moom du ci ñëw daal di ci défier kenn, na ñëw wax ñu fan ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo jiitu ba ci jamono jii nii saxaaba ci kenn moo musa wax ne dagan na nit jébbalu ci diw sàngam ci nit àdduna ak laaxira. Kan ci boroom xam-xam yi jiitu saxaaba ci léegi, kan moo ci mën a am pas-pasu gëm ne damay doog ko ci tarixa sàngam ngir diw sàngam boobu yomal xam daf may rammu? Nañu ci masal yooyu, kan moo musa wax ci boroom xam-xam yi, ci boroom xam ba àdduna sosoo ba léegi, boroom xam lislaam yi, ne nit dina dagan ay nit bokk ci ab tarixa ñu daal di wàccee julleek woor ñu am ak jagle comme ni nga xam ne xalifam bu waxee. Ci masala yooyu lañ koy xaar. Ci masala yi doon ci yóbbu, li tax ñu dugg ci rek mooy wan la sa jaxase, dimbali la ba ngay mën a xam masala bi nekk foo koy dugal. Ci masala yooyu nga war a ñëw daal di défier nit ñi. Mais masala leen ci dugal la moo tax ñu sawar ci masala lu mel nii, mooy ndax mën nañoo fekk ay boroomi xam-xam luy wax lu jege ñoom lañ jàpp la ñuy wax. Su ko defee nag ci xelu nit ki moom ki nga xam ne xamut, ah dana kon tasawuf waa kon am nañu ay borom xam yu wax li ñuy wax ñoom. Su ma mu am laps ci nit ñi, seen bokkaale ñu bëgg a tasaare mu tasaare xam ne ñu jàpp ne kon masala tawassul gi nga xam ne ñoom lañuy tuddee tawassul lépp ak wute da ca am. Wute gi mi ngi aju ci lii mooy woote ci nga xam ne mooy jaaxu nabi, wala boog ci woote ci ñaan Yàlla ci teg ko ci barkeb yonent wala barkeb ab nit ku baax. Foofu mooy ñaareelu njaxas bi ci tasawur gi mu tasawur masala gi. Ñaareelu jaxas gi mi ngi aju ci ni mu tasawuree masala bi.
Fan la feeñee ne waa ji masala bi dabtu maîtriser wul masala bi mooy lan? Nee na boroom xam dañoo wute ci masala bi ci ñetti wax. Mooy ñoo xam ne dañ ne masala bi mooy lii tawassul ci barke yonent bi ak barke nit ñu baax ñi, boroom nañ ci wute. Foofu teg sa baaraam, foofu jaxas am na fa, nañ ci ñëw, mooy ñetteel jaxas bi. Mu daal ne wute gi ci wute mi ngi aju ci ñetti anam yi. Ñii dañ ne jaiz mooy mubaax, ñii daal ne makruh, ñii daal di ne lan mustahab. Mu ne ñett yi moo ci nekk. Moom makruh ni mu ko déggee, kon ni mu gis moom nee na makruh goon ko mooy lan? Mooy lu ñu sib. Kon loolu moom fii ni mu tudd mooy karahatu tanzih, moom loolu la jàpp. Mooy kon masala bi karahatu tanzih moo ci am ak karahatu tanzih dañ ci ñëw, moom mooy ñeenteel jaxas bi, boobu nañ ci ñëw. Kon nee na masala moo ci am tere goo xam ne mooy ak sib la ak daganam ak li nga xam ne moom mooy ñu daal di koy sopp. Suñu jëlee masala ci diine di ko jox xukum, imma masala bi dafay dugg ci buntu goo xam ne buntu jaamu Yàlla la. Su fekkee di dugg ci buntu jaamu Yàlla, ñeent yi la mën a ci la mën a aju. Imma day doon waajib, imma mu doon lu xaraam, imma mu doon mustahab. Ñett yi ci la ma nekk. Su fekkee dañoo dugg ci buntu ibaada, ci buntu jaamu Yàlla, imma day doon waajib, imma mu doon mustahab, imma mu doon li nga xam ne moom mooy loo xam ne dañ koo tere. Li nga xam ne moom lañu tere mooy la nga xam ne Yàlla sunu boroom daf ko tere tere goo xam ne daf caa dogu, mooy ma naha shaari nahyan jaaziman, mooy daf koo tere tere gu mu dogu. Ñu ne la mooy xukmam? Ñu ne xukmam mooy soo ko defee maa yuthaabu aw maa yuaaqabu ala fi'li, soo ko defee wala boog maa yustaxaq, mooy li gën a dëgër, li gën a jub, mooy soo ko defee da ngay mérité mbugal, isxaaqul iqaab. Soo ko bawee mënees nañ ta ca am li nga xam ne mooy yiw, boo ko def bàyyee qasdan. Ñu loolu mooy lu xaram. La mooy lu waajib mooy contraire ba, loo xam ne soo ko defee da ngay, wala bokk loo xam ne Yàlla da ko digal digle goo xam ne digle gu mu dogu la, ma talaba shari fi'lahu talaban jazima. Ñu la mooy ateem? Soo ko defee am yiw, soo ko bàyyee mérito li mooy mbugal. Kon li Yàlla subhanahu wa taala daaj ñuy wax ñu jaamoo ko, imma day doon lu war, mu ne soo ko bawee daal di am li nga xam ne mooy ay bàkkaar, wala mérité am bàkkaar, day am bàkkaar mérité mbugal, soo ko defee am tuyaaba. Imma mu doon beneen ba mooy mustahab, mooy sharia daf ko digale mais dogul ci digle ga, yiwan ca, waaye nag soo ko bàyyee doom bàkkaar. Loolu yenn saa yi ñaar yooyu soo ko boolee borom dañ koy tuddee mooy suñu fekkee dañoo nekk ci masala ne la jaiz, mais su fekkee jaamu Yàlla su lee jaiz bu ne li dagan na ci jaamu Yàlla mooy imma mustahab la imma waajib la. Mooy su ne li jaamu Yàlla ñu ne la jaiz, imma day doon mustahab imma mu doon waajib. Mu nekk ci jaamu Yàlla ñu ne la jaiz, imma mustahab la imma mu doon waajib. Kon ci buntu jaamu Yàlla masala mënuñ ci wuute masala ba mu doon jaiz wala mustahab, mustahil. Ndax jaamu Yàlla gooy def dañ ko amul jaamu Yàlla gu Yàlla di digle nit mënu ko def mu doon jaamu Yàlla lu dul na jaamu Yàlla gu dañ ko sopp. Aqallu shay mooy lu ñu sopp la, la gën a kawe mooy ne lu war la. Bàyyil xel bu baax, Moom masala bi mi ngi jël masala bi mu def ko masala boo xam ne borom xam nee nañ jaiz, borom boo borom waxuñu ko loolu de, moom moo comprendre loolu compréhension la, moom moo jaxase. Mu ne boo xam dañoo jàpp, dañoo wax ne du la indil benn borom bu ñëw taxaw naan la masala bi ne ñii ñi ñu cee wute mustahab jaiz, muy masala ibaada. Masala bi muy indi maa ngi koy difi, mu indi benn borom bu ñëw taxaw daal ne masala bi borom dañ cee wute, waaye ñii ne nañ mustahab, ñii ne jaiz, ñii ne makruh. Du ko indi, du ko indi fenn. Soo ñëwee ci masala bi ci boppam, loolu ci xam-xam su ko borom xam waxoon sax ñu jaaxle. Mooy masala bi masala diine la, mooy ñaan Yàlla sunu borom, loolu jaamu Yàlla sunu borom la. Kon na nga koy defee mënut a doon loolu jaamu Yàlla sunu borom. Kon di ñaan Yàlla ci barke yonent wala barke nit, loolu ci ban bunt lay dugg? Buntu jaamu Yàlla. Imma day doon lu dagan, dagan gam yi dagan, kon ñaari mbir lay doon, imma mu doon mustahab wala waajib. Waaye du doon dagan gi nga xam ne moom lay borom xam di tuddee mu baax, mooy la nga xam ne dara ñëw ca. Su waxee li xam mooy mu baax, mooy loo xam ne ndigal rotu ca, tere rotu ca. Te moom mi nga wax ci biir waxam ci ay xadiis, naam, lay tëgtal, lay sukkandiku ay ci ay saxaaba ay seen wax lay sukkandiku pour ne lii nii ak jaamu Yàlla gu nit mën a def la, mooy taas Yàlla taas la ci barke di. Kon fii nii masala bi naka la mën a doonee masala jaiz mustahab? Borom ni ci mën a wutee, kii ne jaiz, kii ne mustahab, kii daan ne makruh. Ku xam-xam-xam xam usulu fiq la fekk na nga xam ne lii nekkut waxi xam-xam. Masala boo xam ne jaamu Yàlla ñaari mbir moo ci mën a nekk, imma mu doon waajib wala mustahab. Loolu boo xam suñuy wax ñu nga ne mën naa def na mu ne jaiz. Jaiz mooy lan? Mooy ne mën nga koo def, mën ko def mu nekk nag day dugg jaiz googu na nekk ci taxtaam, imma mu doon mustahab wala mu doon li nga xam ne moom mooy waajib. Ndax nekkatuñ ci buntu ba nga xam ne mooy la ñu boyal ibbi ko, amul ñu ci ndig amuñ boobu nañu tuddee mu baax. Moo tax borom suñuy digal li nga mooy ahkaam taklifiya suñ koy indi yenn saa dañ lay tegal ne lay mu baax, ndax du dugg ci dugg fee, yenn saa def ko juróom majazan, waaye suñ ko doon xool mu baax moom fee lay tege. Léegi suñ ko tuddee, suñ la tuddee lee jaiz, mooy ne izni gi nga ko am ki def ko, izni googu nga am nag boo am ci def jaamu Yàlla sunu boroom, izni googu su imma mu doon loo xam ne dañ koo sopp, imma mu doon lu war. Waaye mënoo def jaamu Yàlla pare jaamu Yàlla googu doon loo xam ne dafa dagan kese. Kon ab borom xam mën dañoo taxaw ne di taas ñaan Yàlla di ko taas ci barke yonent wala barke ab nit, te loolu doon bokk ci ibaada, ngay jaamu Yàlla ci loolu, dañ koy jaamu Yàlla mu doon loo xam ne dañ la jaayiz kese. Ñu jublu ci jaayiz googu doonu mooy loo xam ne day opposé wu ak mu baax. Am na bon wax ne jaayiz, waaye lañ jublu ci jaayiz gi mooy mustahab gi. Moom mu jàpp ne ba mu gisee ne yenn borom naan jaayiz, mu gis yenn saa ñu naan mustahab, mu daal ne mu jàpp ne kon dañoo wute la am ñaari wax yu ci am, jaayiz ak xam ne mooy mustahab. Ñaareel bi mooy mu ne makruh, ñu ne makruh la, mu jàpp ne makruh googu mooy ma karahatu tanzih, moo dañ koo sib. Foofu tam beneen problème am fa, ndaxte loo xam ne dañ koy askanal ci jaamu Yàlla sunu boroom, imma mu doon jaamu Yàlla mooy kon lu dagan la, dagan googu mooy mun mustahab wala mu nekk lu waajib, imma mu doon lu ñu, imma mu doon loo xam dañ ko des koo tere. Ci nag ci koo jël ci mazhab yi wala boog soo jëlee ci wute gam diggante sunna ak waa bidaa, ñi lay wax ne bidaa xasana amut, kon suñ la waxee ne lii du jaamu Yàlla nga def ko jaamu Yàlla, ñoom kon kullu bidaatin dalal, kon lay dugg ci baabu bidaa xalaas. Moo tax système tamit dugal ko ci baabu bidaa. Moo tax ñi wax ne dafa xaraam dugal ko ci baabu bidaa lañ ko dugal, fa amuñ ko dugal ci leneen parce que jaamu Yàlla la. Kon su fekkee ne nit ki dafa ñëw daan ne dafay jaamu, dafay ñaan Yàlla ci barke yonent bi sallallahu barke sale nit ñu baax ñi, foofu lu ñuy wax moo dañuy xool imma la ngay def noonu, imma day doon lu xaraam, imma mu doon li dagan ci sensu mooy ci dagan loolu, imma mooy doon mustahab wala waajib. Su fekkee da nga ne lii jaamu Yàlla la, mooy dagan gi nga koy dagan def mooy lu Yàlla sopp la.
Wala mu doon loo xam dafa war, wala nga ne dañ koo tere. Su fekkee ne dañ koo tere, mënut a doon lu ñu sib, ndax su fekkee ñi nga xam ne dañoo jël ñu ne kullu bidaatin dalaala, ñoom la fekk ne kon su fekkee ne dañ koo tere waroo koo jaamu Yàlla, mënut a doon soo ko jaamu Yàlla mënoo def lu sib, lu tere, lu ñu xaraam nga def. Su fekkee ne ñi nga xam dañuy wax ne bidaa xasana am na, ñoom suñ ko defee mënuñu ko dugal ci makruh, mustahil, ndax bidaa xasana mooy loo xam dafa rafet, lu rafet ba nga jaamoo ko Yàlla, Yàlla da koo bëgg, dañ koo sopp, kon ci mustahab lay dugg. Kon makruh mënoo koo indi ci buntu jaamu Yàlla nga ne lii makruh la, daal di ciy jublu dañ koo sib, te yow nga koy def di ko jaamoo Yàlla sunu borom. Nga xam ne kon masala bi soo ko xoolee ci ñaari mbir yi lay dem, mooy ñi nga xam ne dañ koo tere almaani'uun, ak ñi nga xam ne dañ koo daganal. Ñi ko daganal imma ñu daan ne waajib la, imma ñu mustahab, amul ko wax waajib la, kon li ci des mooy mustahab. Kon masala bi ñaari mbir lay dem, mooy mi ndax mbir bu ñu sopp la wala mbir boo xam dañ koo tere, mënut am beneen mbir mi ndax dañ koo sopp wala dañ koo tere, waaye mënut am lu ñu sib ak lu ñu sopp ak loo xam dañ koo daganal ni. Ndax masala bi ci buntu mi dugg mooy buntu jaamu Yàlla, lu tax mu ñëw nañu masala bi dugg ci buntu jaamu Yàlla, loolu beneen njaxas lay doon. Kon lii mooy premier njaxas gi nga xam ne waa ji tàbbi na ci ni mu tasawuree masala bii nii. Mu des beneen njaxas ku topp ci jaxas googu. Teelu njaxas gi mi ngi dellu bay tasawur masala bi, te loolu ko yóbbu ci guute gi mu dugg bay défier ahlu sunna. Lu tax ma loolu mooy moom masala bi da ko def benn masala, mooy daa di ñaan Yàlla ci barke yonent bi, daf ko def mu doon benn masala ak ñaan ko ci barke li nga xam ne mooy sëriñ si. Mu def ko benn masala. Kon jàpp ne ñi nga xam ne ñoo ne képp ku ne daal di ñaan Yàlla ci barke yonent bi lu dagan la, mooy jaamu Yàlla la kon mën a def, kon mooy luñ sopp la. Danga wax en même temps que ne kon def ko ci sëriñ ci lu dagan la. Loolu mooy li nga xam ne moo ko dugal ci guuta. Ndax fekkoon ne masala bi taxriir na ko baax, xool na ko baax, dina gis ne am na ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañoo daganal nit ki mu mën a woo Yàlla sunu boroom ci barke yonent bi, waaye daal di tere nga daal di koy def ci li nga xam ne moom mooy barke ay nit ñu baax. Nuñ ko tuddal benn boroom xam-xam muy Al-Izz ibn Abdissalaam, te Shawkaani toxal waxam ci ne Izz Abdissalaam day wax ne dagan na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye daganut ci nga def ko ci keneen ku dut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lam doon laaj moom foofu su fa yemoon rek mooy tontu nañ ko, mooy am na benn boroom bu wax ne dafa xaram. Naam, am na boroom yoo wax ne def ko ci keneen ku dut dafa xaram, mooy sëriñ. Am na boroom yoo wax ne moom dafa xaram, am nga ko. Mais fekkoon ne taxriir nga masala bi, dégg nga ko déggoon baax, doo egg ci. Kon fa ngay défier peut-être li nga défier def ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu am beneen tontom. Waaye ba nga ñëwee daal di koy boyal ci nga xam ne da ngaa jaxase masala bi, ndax ci jëmmi nga yemale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy saxal ne loolu dagan na, mooy mustahab ci dagan ci istihbaab foofu, wuute naag nga daal di koy daganalal ci nit ñu baax ñi, qiyaas ko ci. Nañu liir li nga xam ne moom la Shawkaani toxal ci Izz ibn Abdissalaam. Su boobaa moom mu retiré défi bi, daal koy léegi défi nga ko indi nañ ko borom xam bu ko xaraamal foofu. Naam, mu daal di indi nag beneen mu dugg beneen défi bi, mooy daa am nañu ko xaraamal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Intabih. Shawkaani ci ad-Darar an-Nadiid fi ixlaas kalimat tawhiid nee na: wa amma at-tawassul ila Allahi subhaanahu bi ahadin min xalqihi fi matlabin yatlubuhu al-abdu min rabbihi faqad qaala ash-shaykh Izzuddin ibn Abdissalaam innahu laa yajuuz at-tawassul ila Allahi ta'aala illa bin-nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam. Al-Izz ibn Abdissalaam Nee na daganut nit ki di tawassul ci keneen ku dut Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam in saxa al xadis fii. Mais da ko teg nag ci charte, mooy ne su fekkee ni xadis bi wér na. Nga xam ne Alayhi Abdusalaam moom xadis boobu su fekkee wérut, mooy xadisu darir, mooy gumba gi ñoo sallam, moom pour moom su fekkee ne wérut, xadis boobu wérut, te donte su wéroon sax liñ ciy dégg ñoom wérut. Waaye alayhi Abdusalaam dafay xaraamal nga daal di tawassul ci keneen ku yonent sallam, moom da koo xaraamal moom, ndax xam na ne ci baabu ibaad lay dugg. Moo tax su fekkee ne teg sa rotu ca dafa xaraam. Su fekkoon ne daa dugg ci baabu ni mu tam moom ni mu comprendre jawaaz mubaax, su sa teg si rotu day dagan. Waaye kon moom dafa xaraamal nit ki daal tawassul ci keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax daa gis te texte rotu ca. La texte fam ca lam ca rot mooy moom ab xadis boo xam ne dafa def charte, mooy su fekkee ne xadis bi wér na, su boobaa mu dagan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy xadisu silmaxa bi. Kon alayhi salaam non seulement dafay xaraamal sax, da koy xaraamal ci ku dul yonent salaam lu leer moom, kon defi boobu moom teggee na ko fële, xaddi boobu moom teggee na fële. Waaye sax soo déggee ci waxam sax charte ba mu la def, su ma demee man ba am na ci ne xadis wérut, kon da Ibn Hasan may fekk si ne ñoom def ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wérut. Njaxas gi mu xam ne tabbi na ci te mu ne lu yéeme ba muy tudd wuute gi ci am, nee na am na ay boroom xam-xam ñoom dañu wax ne makruh, ba pare mu teg ci daal di fi na ma kenn indil boroom xam-xam bu wax ne dañ koo tere, ku dut mooy boroom xam salaf yi ñoom dañu wax loolu, mais ñeneen waxuñu ko. Loolu doon lu yéeme. Daal li tam yéeme mooy su fekkee ne moom xam na ne, te loolu laa jàppoon, ma jàppoon xam na ko, mooy ne lii di karaaha ci waxi boroom xam-xam yi dañ koy itlaq ci ñaari mbir: karaahatu tanzih wala karaahatu tahrim. Su fekkee ne xam na loolu, kon ne karaaha moom su ñëwee ci texte ci boroom xam-xam yi, rawat na boroom xam yi jiitu, ñoom lañ cay jublu mën nañ caa jublu karaahatu tahrim tanzih, waaye gaaliba sax lañ cay jublu mooy karaahatu tanzih. Ña nga xam ne moo ñu jiitu te mustalahu karaaha daal di ñëw ci di tekki tanzih. Waaye soo gënee yéeg moom nga xam ne mustalah amagul, su ñëwee karaaha, su ñëwee rek karaaha tahrim lay doon. Moo tax ci alquran karaaha gi ñëw tahrim la. Yàlla dafa tudd bokkaale, tudd njaaloo, tudd rey nit, bakkaar yi gën a mag. Mu teg ne kullu dalika kaana sayyi'uhu inda rabbika makruha. Damay jàngale aay bopp ne nag waxam fukk Yàlla xaraamale ndax makruh la. Kon su fekkee moom xam na ne karaaha day ñëw karaaha tanzih, karaaha tahrim, su ñëwee ne ay borom xam ne nañ lii makruh la, la mu war a njëkk a balaa moo défier daf ñuy leeral borom xam yi ñoom lañ jublu ci karaaha gi mooy karaahatu tanzih. Kon amoo leen texte bu wax def xaraam. Mais su fekkee indiwoo loolu, kooku ne la mais borom xam ne makruh la te fii karaahatu tahrim lañ ci indi, lan ngay wax? Wala lu nga tax ne leen karaaha moom suñ ko waxee rek mooy loo xam ne karaahatu tanzih, su boobaa nag kooku da ngay dem daal di jàngiwaat, duñ taxaw di rende yow. Su fekkee ne xam na ne karaaha day ñëw ci karaahatu tahrim, léegi lu tax waxi borom xam yooyu noonu mu ko def karaahatu tanzih? Li ko yóbbee ci léegi mooy njaxas bañ a dabt masaa'il yi. Li wér la chakk mooy boroom xam-xam yu bari, rawat na al ahnaaf, tudd nañ ne lii di wër wala boog lii di ñaan Yàlla sunu boroom ci àqu ku munti doon des ko xaraamal. Ñu utiliser ñenn ci ñoom li nga mooy baat lafz makruh. La shakk ne ku xool tuuti dangay gis ne toxal nañ jóge ci Abu Xanifa wa saaxibaha muy Abu Yusuf wa Muhammad ibn Hasan, ñu daal di ne dañuy tere ñu utiliser lafz karaha Dañuy tere nit ki di tawassul ci jaahu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee nit ki xam ne masala fi ñu dugg rek du sax wër, mooy ne xam ne fi ñu waxee makruh ñoom ci wàllu diine mënut a doon loo xam dañ ko tere. Ndax su fekkoon ne ci wàllu diine la, diine luñ ci daganal mënut a doon lu ñu sib. Diine luñ ci daganal nga koy jaamoo Yàlla mënut a doon lu ñu sib. Waaye ànd ak de dañoo ñiy jàng xam nañ ne ci ñi jiitu baatu karaaha suñ ko indee seeni wax la ci ëpp mooy ca la muy dellu mooy karaahatu tahrim, du karaahatu tanzih. Su fekkoon ne sax amuñu ay boroom xam-xam ahnaaf ñoo daal di firndeel ne ñoom karaha gi ne li jub mooy karaahatu tahrim, daal di koy préciser, duñ ci am werante ci ne karaahatu tahrim lañ ci jublu, loolu koy topp bànneex bakkanam. Waaye nag loolu muy défier fekk am na ay boroom xam ahnaaf yu daal di leeral ne ñoom karaha googu noonu jublu karaahatu tahrim lañ ci jublu. Seen téere yi mooy soo demee seen mutuun yi xaasi boo ci dem rek te doo fi génn loolu fekk nga fa ñu indi ñu leen indi lii. Al-Murtada Az-Zubaydi indi na ko ci sharhu Ihya Ulum ad-Din, wa qad kariha Abu Hanifa wa saahibahu an yaqula ar-rajul as'aluka bihaqqi fulaan aw bihaqqi anbiyaa'ik wa rusulik iz laysa li ahadin ala Allahi haqq, min ittihaafu saada. Naka noonu kii di Qaduri indi na ko ci sharhu al-Xirqi, al-Alaayi indi na ko ci sharhu Tanwir ak yeneen ñu ko indi. Waaye soo delloo ci madhabu al ahnaaf, ñoom ku dul benn ci ñoom dañoo tudd ne ñoom suñu indee baatu karaaha fan lañ lan lañ koy jublu. Mooy ahnaaf seen madhab suñu waxee karaaha daal koy itlaaq, boyal ko, amul qayd. Lañ ca jublu mooy lan? Mooy loo xam ne dañ ko xaraamal. Ibnu Najim mi wax ci al-Bahru Raiq nañu naan wala wa afaada sixatu itlaaqi al-xurma ala al-makruhi taxrima. Mooy su fekkee ne ñoom seen madhab dañoo tudd li nga xam ne mooy makruh, lañ cee jublu mutlaqan, ñu def ko mutlaqan, tudd ko mutlaqan, lañ jublu mooy lu ñu xaraamal, mooy lu ñu xaraamal. Moo tax kii di al-allaama al-Alusi ba muy toxalee seeni wax la mu tudd moom ngir dind benn bépp labs mooy taxrim, mooy dañ ko xaraamal. Waaye gis ne boroom xam-xam yi tudd ne makruh la ci masala bii ni dañu jublu ci ne makruh mooy karahatu tahrim, mooy loo xam ne dañ ko xaraamal. Kon gis na masala bi ñaar moo ci am, ñu koy daganal ak ñu koy xaraamal. Daganal ba mooy lan? Ñi nga xam ne ñoo jàpp ne mustahab la, nekkut daganal jaiz mustahab la, ñi koy xaraamal moo ci am ak ñi koy daganal. Te li wéer ci masala bi ci képp koo xam ne topp nga adilla te shara, daal di sànni fële taassub, sànni fële tappale, sànni fële topp sa barne bakkan, di nga gis ne li wér ci masala bii nii mooy ne dafa xaraam. Te masala bii wute gi ci amit wute goo xam ne wute gu yees la, ginnaaw ba nga xamee ne ci saxaaba yi ak ñoom ña topp ci ñoom doo ci gis kenn ci ñoom ci lu wér, ci toxal bu wér bu mësa daa di tawassul, daa di ñaan Yàlla sunu boroom ci barke kum munti doon, du barke Abu Bakar, du Omar, du Usmaan, du Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ab xadiis bu wér rotu ci benn xadis ba nga xam ne moom lañ cay gam-gamlee di ca wax ca wéram mooy xadiisu Darir, xadis ki nga xam ne dafa mooy silmaxa ba, te xadis ba la mu lambool saxalut la ca wér. Ku ko settantal ba xam ne saxalut nit ki di ñaan ci barke Yonent bi sallallahu alayhi Sallam. Waaye moom tawassul ko mu def mooy ci ñaan gi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moo feeñ ci xadis ba. Waaye li ñu tax a jóg tey nekkuloon leeral masala bi ci la nga xam ne moo ci wér. Te li wérit mooy ne jumhurul ulama salafan wa xalafan ci ñu nekk mooy ne lii di tawassul ci jaah nabi sallallahu alayhi wa sallam lu ñu tere la, bidaa gu ban la, lu yees la. Te am na ay borom xam yoo xam ne ñu yees la ñu ko daganal, ku mel ni ki nga xam ne mooy Shawkaani ak ñeneen ñoo xam ne la chèque ne daganal nañ mbir yu gën a xaaram yooyu, ñoo taxuñoo jóg. Ala ko li laa bëggoon leeral ci jaxas gi nga xam ne Abdul Hadi Sané jaxas na ko, te di ko nasiha mu bañ di rëy nasaax yi ñu ko dem koy déglu di jël note, te xam ne moom nit su nekkee ci kaw suuf di wax ko, ala kulli xaal di nga wax loo xam ne dees na mën a delloo ginnaaw, nga bañ a rëy rek dellu ginnaaw ci wax yu mel nii, bañ di défier ahlu sunna ci masaayil mel nii. Naam, di ko nasiha muy insister ci yoon boobu nekk, am na mbir yu bari ñu war a lijjanti ci yoon boobu nekk, te moom ci boppam xam na ne ay mbir yu bon la, xam na mbir yu xaraam la. Su fekkee dafay jaay fii xam-xam sañ wax, yoon boobu nekk am na lu bari lu doy sëkk loo xam ne kenn du ko ci indil ixtilaaf, ñëpp a ciy dëppoo, danañ ko tere, mu taxaw leeral ko nit ñi. Su ko mënul nag daa war a noppi. Naam, Yàlla subhaanahu wa taala woon dëgg ba xam mooy dëgg, maa ngi woyof ñu ko topp, moo ñu ko neen ko réer ba ñu xam ne mooy neen, mu musal ñu ci rëy bañ mën ko bàyyi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.